Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul, moom doomam ci sahaaba yu mag yi la woon, waaye baayam nag moo doon naafiq bu mag bi. Bi nga xamee ne feebar na, feebar bi metti, doom ji ñëw ne yonent bi: "Sama baay dey ndeysaan sonn na, maa bëggoon dey nga ñaanal ko." Yonent bi jël mbubbam ñaan ca jox ko, mu sol ko. Waaye gis nga ko, bu fekkoon barkeelu googu barke, kon dana barke de, ndax ci yonent bi lay jógee. Waaye boo gëmul Yàlla, barke mënul laa barkeel, ndax iman nekku fa. Sol na mbubbam yonent bi, deeyaaleeg moom dem safara. Abdullah ibn Ubay ba mu dee nag, yeneen ñi teg ko ci buntu jàkk ji, comme doom ji sahaaba bu baax la. Yonent bi nag taxaw ca kanam ne defar leen sàppe yi, nar koo jullee. Omar ibn al-Khattab téye ci loxoom ne ko féq, ne ko doo ko fi jullee, kii maag yow noo ko xamandoor, naafiq la, ku bon la, baaxul, santul Yàlla, doo ko fi jullee. Yonent bi ñëwaat ci kanam, masla, ma ngi rus doom ji, daal di ne defar leen sàppe yi. Omar ne ko féq, ne ma ne doo ko jullee, ndax kii baaxul te ñun ñëpp noo ko boo ko xam. Mu ne ko waaw Omar, ndax du man la Yàlla yónni? Mu ne ah naam, yow la Yàlla yónni, waaye kii moom noo bokk xam ñun ñëpp, ñu yónni wutit xam nañ ne baaxul. Kon nag doo ko fi ñaanal njëggal moos ak bonam gi Yàlla di ko nar a jéggal. Alquran ne dal di wàcc dëggal li Omar ibn al-Khattab waxoon. Yàlla ne wala tusalli, bul julli, bul jullee ala ahadin ci kenn minum ci yéefér yi, maata koog deena abadan faw bu leen jullee. Wala taqum, bul taxawit ala qabrihi ci bàmmeelam, bul jullee kenn, bul taxaw ci bàmmeelam, armeelam kenn ci ñooñu. Kon ndeke boroom xam-xam wala ku baax bu bokkee ci jullee ñu am ci yaakaar, bu taxawee ci armeeli kooku itam ñaan ñu yaakaar ca, ndax bu loolu amutoon Yàlla du ko wax wala taqum ala qabrihi, ndax qiyaamu nabi aw qiyaamu alaalimi bil qabri fihi baraka, moo tax mu ne ko wala taqum ala qabrihi. Innahum ñoom kafaru weddi nañ billahi ci Yàlla wa rasul ak yonentam, wa maatoo ñu dee, wa hum te ñoom faasiquuna way génn ak topp lañ. Waaw, ñaari aaya yooyu ñoo ànd. Kon moo tax Yàlla ne ko istaghfir lahum, na nga leen ñaanal jéggal, aw laa tastaghfir lahum, wala bu leen ñaanal njéggal. In tastaghfir lahum, boo leen ñaanalee njéggal ñoom naafiq yooyu, 70 marratan, 70 yoon it boo ko ñaanee njéggal, falan yaxfirallah, du baal Yàlla mukk lahum ñeel leen. Zalika loolu bi annahum ñoom kafaro weddi nañ billahi ci Yàlla wa rasulihi, ñu weddi ab yonentam. Loolu moo tax Yàlla du leen baal. Wallahu Yàlla laa yahdi du jubal al qawma nit ña alfasiqiina ñi di way génn ak topp. Ñi nga xam ne nag ñoo wuute woon ba demuñ xareb Tabuuk. Sama borom ne fariha bég na almuxallafuuna ña ñu wuute loo bi maqaadim seen toog ga ñu toog xilaafa rasulillahi, wuute dem ca xare ba yonent ba dem na ca. Wa karihu bañ nañ an yujaahidoo ñu jihaar bi amwaalihim seeni alal wa anfusihim ak seen bakkan fi sabilillah. Wa qaaloo ña nga naan laa tanfiru, bu leen génn di dem fil xarri ci waxtu tàngaay. Qul waxal ne naaru jahannam, safaraw jahannama day ashaddu moo gën a tar xarran ci tàngaay. Law kaana yafqahuuna, buñ doon dégg kon ñu xam ne aw tàngaay du teree topp Yàlla. Fal yadxaku, kon dey nañu ree qalilan tuuti, wal yabkoo nañu jooy nag katiran lu bari, ndax danañu dajeeg mbugalam Yàlla. Jazaan, mbir mu nekk dig pay, bi maa kaano ci liñ nekkoon yëg si boona di fàggu ko. Léegi nag Yàlla ne yonent bi, gis nga naafiq yooye ci Medina, ma wax la ne wala tusalli ala ahadin minhum abadan, ma wax la itam ne istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir allahu lahum. Naafiq yooya bu ca julleeti kenn, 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 kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na ko bu leen jullee, bul taxaw ci seen xabru, bu leen ñaanal bu ñu deeyee, bul fekkee seen ak suul. Te xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu daan suul ab jullit daf naan istaghfiru li axiikum wasalu lahu tasbita fa innahu al aana yusalu. Bu ñu suulee nit ba sottal, yonent bi daan wax ne ñaanal leen ko, ngeen ñaanal ko njëggal, ngeen ñaanal Yàlla saxal aw layam, ndax fi mu toll ñu ngi koy laaj ci loolu. Alwaqidi nee na jële nañ ci Muammir, Muammar mu jëlee ci Zahri, mu ne Xuzayfata al Yamani mooy ka yonent ba yónni woon ca xareb Xandaax. Xuzayfata ne yonent bi dafa woo ba ma ñëw, mu ne Xuzayfa, Maa ngi lay waxal ay dara, dara jooju bu ko wax kenn. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne Yàlla nee na ma bul jullee diw, bul jullee diw, bul jullee diw, bul jullee diw, ay nafiq lañ, ñu bari lañu ci dëkk bi ci Madina. Yonent bi nee na Yàlla nee na ko bu mu jullee ñooñu. Mu ne ah Xusayfa, bu ko wax kenn de. Mu ne waaw. Tax na ba gannaaw yonent bi bu ñu indiwaal niiw ci penc mi, Omar ibn al-Khattab amirul muminin day jékki rek di xool Xusayfa, bu wàccee jëm ca niiw ba moo xam ne kii kuñ war a jullee la, mu ñëw. Bu Xusayfa te wàccul rek, Omar xam ne kii kenn waru koy jullee. Moo tax Yàlla ne ñooñu demuñ Tabuuk, muy nafiq yooyu, Ibnu Ubay ak ñeneen ña. Fa in rajaaka Allahu, ndem delloo na la Yàlla, ila taifatin ci ab kuré minum ci ñoom, fastaasanooka, ñooñu nga xam ne ñoo sàkku woon ci yow ndigal lil xuruji ci ñàkk génn googu, faqul waxal lan taxrujoo, dootu leen génn may ànd ak man abadan faw ci xare, walan tuqaatiloo, dootu leen xeex may ànd ak man aduwan benn noon. Innakum yéen raditum gërëm ngeen bil qu'udi ci jëkki awwala maratin ci yoonu jëkk wa, fa qaudoo kon toog leen maal xaalifiina ànd ak ñiy wuute. Wala tusalli bul julli ala ahadin ci kenn minhum ci ñoom maata koog deena abadan faw, wala taqum bul taxaw ala qabrihi, innahum ñoom kafaroo weddi nañ billaahi ci Yàlla wa rasul ak yonentam, wa maatoo dee nañ, wa hum ñoom fasiquuna way gën ak topp lañ. Wala tujibka bu yéem la nag amwaalum seeni alal wala awlaaduhum du caageen seeni doom, innama yuridu llahu naka bëgg na Yàlla an yuaddiba mu bugal leen biha ci alal jooju fi dunya, wa tazaqa muy génnee anfusahum seen bakkan ak seen rooxu, wahum te ñoom kaafiroona ñu ngi ànd ak weddi googu. Bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci lan mooy mawqif yéefar yi, nan la ñu gisee jihaar. Mu ne fa iza unzilat ndem wàcc, wa iza unzilat ndem wàcceef na sóoratun aw saar wuy wax naan an aminu gëm leen billaahi ci Yàlla wa jaahidoo jihaar leen maa rasuli ànd ak yonentam, istazanaka sàkku ci yow nag yonent bi sàkku ci yow ndigal ulu tawli borom kattan yi minum ci ñoom, ku nekk wu ndigal ak ngant lu mu toogee. Wa qaalu ñu nga naan zarna bàyyi ñu nakun ñu nekk maal xaalifiin maal qaaidin ànd ak way toog yi, radu gërëm nañ bi an yakunu ñu nekk maal xawaalifi ànd ak ñi nga xam ne dañuy wuute. Wa tubia linkaañeef mooy kaste ala qulubi seen xol ya ba iman du ci dugg, foofu ñoom laa yafqoona duñu dégg. Lakin waaye arasulu yonent bi wala dinaag ñi nga xam ne amanoo gëm nañ maa wa ànd ak moom jaahadoo ñoom ñoo jihaar bi amwaalihim ak seeni alal wa anfusihim ak seen bopp seen bakkan, wa ulaayika ñooñu lahum ñeen leen alxayraatu ay yiw, wa ulaayika ñooñu hum ñoom almuflixuun ñoo di way texe. Aadallahu dël na Yàlla lahum ñeen leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yali yent xaalidina ñi di way beelu fiyaa fafale. Zalika dugga aljanna daal alfawzu moo di texe alazimu gudaay ji màgg. Wa jaa dikk na nag almuaddaruuna ñiñ joxoon ngant min al Arabi ci Arabi yi mooy sàmmkat yi, li yuzana lahum ñoom it dañoo bëgg nga baal leen lahum ñeel leen. Wa qaada toog na la jëne ñi nga xam ne kaddaboo weddi nañ laaha Yàlla wa rasul ak yonentam. Arabi yi nga xam ne am dañu amuñu doole ñoo ñëw nag di ñaan ngant. Lu ñooñu nga xam ne demuñu woon xareb Tabuuk mooy nitu Amir Ibnu Tufayli ñoo ñëwoon na yonent bi ñun dey mënuñoo xeex, dañu bëggoon nga bàyyi ñu ñu toog. Yàlla ne yonent bi buñ ñëwee na nga wax ne Yàlla wax na ma seen mbir, ay nafiq ngeen, qad anbaana allahu min axbaarikum, te Yàlla doylu na walis leen. Moo loolu lay wax ne wa jaal muaddaroon min al arab li yuzana lahum wa qaada toog na la jëne ñi nga xam ne kaddabu weddi nañ laa wa rasula, sa yusibu dina jot la jëne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ minhum aadaabun bugal moo xam ne alimun aji metti la. Laysa ala duafa warut ñi nga xam ne dañoo néew doole. Ana ñan ñooy ñi nga xam ne dañoo néew doole? Mooy ñi nga xam ne dañoo selmaxa ak ñi màggat ak ñi lompoñ ak ñi laggi. Ñooñu bu fekkee ne demuñ ca xare ba duñu am benn bakkaar ci ñàkk gee dem. Su fekkee ne kay secret bu ñu xam bu baax ci jullit yi ñu wax ko, secret bu ñu xam bu baax ci jullit yi ñu nëbb ko ba yéefar yi duñ ko jot. Bu fekkee laayee nañ biir Yàlla ak yonentam, kon ñoom duñu am benn bakkaar. Am na nag ñeneen ñoo xam ne itam ñu ngi bokk ci Banu Maqrin, juróom-ñaari doomi ndey lañ yu bokk ndey ak baay. Ñoom dañoo ñëwoon bëgg a dem xareb Tabuuk, ne amuñu fas, amuñu gëlëm, amuñu tàndarma, amuñu yobbal. Ne leen yonent bi jox ay ngànnaay, jox leen yobbal, dañoo bëgg a xare ji. Yonent bi ne ma it aw ma fi fas, aw ma fi ngànnaay, aw ma fi gëlëm gu ma leen jox, aw ma yobbal. Ñu daal di jooy nag ndax ñàkk mën a dem gi ñàkk mën a dem ca xare ba. Ñooñu itam amuñu bakkaar. Moom la Alquran di wax laysa ala duafa, warul ñi nga xam ne dañoo doyadi, Warul leen ñoom it xarajun bakkaar bu ñu demul ci xare bi. Wala alal marda, warul way feebar ya xarajun bakkaar. Wala ala allazina, warul ñi nga xam ne it laa yajiduna amuñu maa yunfiquuna lu ñuy dundale, mooy lu ñuy dépensoo ca xare ba, warul leen xarajun benn bakkaar. Charte nag ida nasaxu, su fekkee laaye nañ biir lillaahi ñeel Yàlla wa rasuli ak yonentam. Maa alal muxsinin, warul ñi nga xam ne dañoo rafetal min sabilin benn yoon. Wallahu Yàlla gafurun aji baal la mu leen, rahimun aji yërëm la mu leen. Wala ala allazina, bakkaar warul ñi nga xam ne it iza ma atawka, bu ñu la dikkalee, li taxmilahum, ngir nga waral leen ba ñu xeexi, qulta nga ne leen laa ajidu awma maa axmilukum alayhi, fu ma leen di waral. Nga gis leen nag te walaw ñu ngay dëddu, waaye noom seen bët ya tafiidu ma ngay bëbb mina dam'i ci ronkoñ xasanan ngir tiit, allah yajidu ndax amuñu maa yanfiquuna li ñuy dundalee, ñoo am lu leen metti. Sadaqallahu mawlana azim. Min ashaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billah. Mu ne innama sabilu, naka aw yoon, ala alladina, war na ñi nga xam ne yastazinunaka, ñu ngi di soog yow di sakku ci yow ngant bañ a dem ca xare ba. Waxum te ñoom agniyaun, way oomal lañu, am nañu lu ñu yobbaloo. Radu, gërëm nañ nag bi an yakkoonoo ñu nekk ma alxawaalif yi ànd ak way wuute ya. Wa tabaa linkaañ na laahu Yàlla ala qulubihim ci seen xol ya ba imaan du ca dugg, fahum ñoom la yaalamuuna xamuñu. Léegi ana lan mooy xew ca mbiram ña demuloon Tabuuk? Ñaanoon nañu ngant ba demuñu ca xare ba. Yonent bi dem na ba ñëw nag, jaar ci jàkk ji julli ñaari raka, di leen déglu nag, ku nekk di ñëw di wax ngantam. Jaddu Ibnu Qays, Mu'tab Ibnu Qushayr ak ñi ñu àndaloon ci nafiq ya matoon nañ 80 góor. Yàlla ne yonent bi soo ñibbisee 80 yooyu bu ci déglu kenn, bu ci toog ak kenn, amuñu benn ngant, ci ñàkk dem gi ak ndëngati rek la. Yàlla ne yonent bi soo demee yaataziruna, danañu dog ay ngant ilaykum ci yéen, iza rajaatum dem dellu si ngeen ilayhim fa ñoom. Waaye qul waxal ne laa taatadiru, bu leen dog benn ngant de, lan nuumina gëmtinu lakum ñeel leen. Qad nabba'na allahu, solo nanu Yàlla, Yàlla moonu solo waxal nu bi min axbaarikum ci seeni xibaar. Wa sa yara xalse naa gis laahu Yàlla amalakum seen jëf wa rasul ak yonentam. Su ma turadduuna def na delloo leen ilaa alimil xaybi, ngeen dem ci bindeef yu faddu ya ñu fàtte leen, wa shahaadate yu teew ya mooy ca dekki ga. Fa yunabbiukum mu solo leen bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon taamaluuna di jëf ko. Sa yaxlifuuna xalse na ñoo géñ billaahi ci Yàlla lakum ñeel leen isan xalabtum bu ngeen walbatikoo ilayhim jëm ci ñoom, li tuaridu ngir ngeen dëddu anhum walis leen. Buur ne faaridu dëddu leen anhum walis leen, innahum ñoom rijisun sobe lañ, wa maawaahum seen tàppuwaay it jaanamu mooy safara, jazaan mbir mu mu nekk di ak pay bi ma kaanoo ci lañ nekkoon yegg si boona di faggu ko ci bakkaar. Yaxlifuuna ñu ngay géñ lakum ñeel leen li taradaw ngir ngeen gërëm anhum ca ñoom. Waaye fa in tardaw su ngeen gërëmee anhum ci ñoom it, fay na laa Yàlla moom laa yardaa du gërëm anil qawmi ca nit ña alfasiqiin ñi di way gën a topp. Mu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo dëkkoon wër Madina, nekkoon ay qabaayil raxaala, nga xam ne dañuy màng di topp seeni gàtt. Ñooñu nag am na ci ñoo xam ne Ànd nañu ak yéen, waaye ña ca gën a bari nag ànduñu ak yéen. Giir yooye mooy Banu Aslam ak Banu Xifaar ak Juhayna ak Muzayna. Ñooñu ñoom ci arab yi yooyu am na ci ñu baax de. Ñi ci am imaan bu baax mooy Banu Aslam ak Banu Xifaar ak Juhayna, Muzayna ak Banu Maqrin. Waaye ñi ci des ci arab yi yépp nekkuñu ñoo xam ne ñu baax la. Ay naafeq ñoo ci gën a bari, ak it ci biir Madina Banu Asad, Banu Ghatfaan, ñooñu baaxuñu, te waxtu wu ne ñu ngi xaar lu bon dal jullit ñi ba ñu bég ca loola. Moom moo tax Yàlla ne al arabu, Arabi yi am na ñu ne jinsun min al arab yaskunuuna al saxaari, aw xeet la ci arab daan dëkk ci saxara bi di màng. Waaye arab yi moo di bépp arab boo xam ne baid la, al qabail al baida, te moo bari ci ñoom. Kon arab yooyu ashaddu, ñoo gën a tar kufran ci weddi, wa nifaaqan, ñoo gën a ba dëgër ak nifaaq, waaj daru ñoo gën a yel yey itam, ñoo gën a yell wala ñoo gën a ey alla yaalamu ba ñu xamtit xuduuda ma dayoy la nga xam ne anzala wàccee na ko laahu Yàlla ala rasuli yi. Arab yi yooyu ñoo gën a tar ci kéefér, ñoo gën a tar naafiq, ñoo gën a yellit ci ñàkk a xam li Yàlla wàccee ci yonentam bi, maanaam ñoo gën a réer daal. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun aji xarala la. Wa min al Arabi, nekk na ci Arabi yooyu, man yattaxidu, koo xam ne day jàpp, maa yunfiqu, lu muy joxe, maghraman, mu di impôt buñ koy fay, buñ koy fayeeku, maghraman mu di ak payeeku, wala maghraman muy perte. Am na ci ñoom ñoo xam ne buñ ne génneel azaka dañ naan loolu xasaara lay doon ci alal ji. Kuñ ne ci saraxel itam da lay métti ba mel ni maghram, buñ koy laaj si sax day mel ni yow impôt lañ lay laaj, noonu lay méttee ngir joxe ngir Yàlla. Wa yatarabbasu, ñu ngi muñandiku, bikum ci yéen, addawaira, xew-xewi jamono. Boo gisee ñu di ñuy tuddee xew-xewi jamono daa'ir, di ko jamoo ci dawaayir, moo di ne jamono ya cay xew te naqari day wëndeelu, léeg-léeg mu ñëw fii, léeg-léeg mu dem fale, moo tax ñu koy tuddee dawaayir. Alayhim, Yàlla nekk ci ñoom, daairatu sawi, xew-xew yu bon ya. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Wa min al Arabi, nekk na ci sàmmkat yooyu, duhut ñëpp bon de, ndax giir gi ma la waxoon muy Muzayna ak Juhayna ak Banu Aslam ak Banu Maqrin, ñoom ay arab yi lañ, dëkk ca kaw ga di sàmm di toxu, waaye terewul baax nañ. Kon ñoom ñëpp yemuñ ci bon. Moo tax mu ne wa min al Arabi, nekk na ci Arabi yooyu, man yuminu, ku gëm, billaahi ci Yàlla, wal yawmi ak bés alaaxiri bu daa ji mujj, wa yattaxidu muy jàpp, maa yunfiqu lu muy dundalee ci yoonu Yàlla, qurubaatin mu dig jaamu Yàlla, indallahi fa Yàlla, wala qurubaatin mu dig jege indallahi fa Yàlla, wa salawaati rasuli ak ñaanu yonente bi. Ala dëgg inaa nag loolu qurbatun ak jaamu Yàlla la, lahum ñeel leen. Baatu salaatu ci luga dafa yaatu. Salaatu dana firi julli. Kañ? Bu fekkee ne jaam bi da koy def di ko jaamoo Yàlla, loolu mooy salaatu, kooku julli lay tekki. Salaatu dana firi xéewal, mooy bu fekkee ci Yàlla la jógee jëm si ci mbindeef. Bu ñu wax ne Yàlla ki malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi, julli Yàlla ci mbindeef xéewal lay doon. Salaatu dana firi ñaan, bu fekkee ma ngi jógee ci mbindeef jëm ci mbindeef, ni ki yow muy julli ci yonent bi, Loola ak ñaan lay doon. Fii nag bu fekkee dafa jógee ci yonent bi itam jëm ci xeet wi, da leen di ñaanal ndimbal, muy nit ak nit ak i xéewal. Moo tax mu ne wa salawaati rasuli, ak ñaanu yonent bi. Alaa innaha qurbatun lahum sa yudxiluhum, dana dugal leen laahu Yàlla fi rahmatihi, ci yërmandeem. Inna laa nak Yàlla gafuurun, aji baal la mu leen, rahimun, Yàlla aji yërëm la mu leen. Bàyyi na loolu. Doomu aadama yi ñetti xaaj, ñetti xaaj la leen def ñoom jullit yu baax yi. Xaaj bu njëkk bi mooy muhaajiroon ak lansaar, ñi nga xam ne ñoo njëkk dugg ci diine ji, julli nañ ci ñaari xibla ya, julli jublu baytul maqdis, julli it jublu xibla. Ñooña ñooy saabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar. Mooy képp koo xam ne nekk nga ci diine ji njëkk a Hudaybiya, ñoo ñooy saabiquuna yi, ñoo ñooy saabiquuna al awwaluun min al muhajirin. Ñaareelu xaaj bi mooy saabiquuna min al ansaar, mooy ñi nga xam ne bi yonent bi gàddaayee ñëw, ñoom ñoo njëkk a dugg ci diine ji, ci waxtu woo xam ne sax jullit ñi amaguñu doole. Booba lañ dugg ci lislaam, ñibbi si Medina, fekkee bayatul aqaba al ula, te juróom-ñaar lañu woon, ak bayatul aqaba saniya, 70 góor lañu woon ak ñaari jigéen, ñoo ñooy saabiquuna min al ansaar. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne amuñu darajay saxaaba. Wa ma adraka lan mooy saxaaba? Saxaaba mooy ku fekki jamono yonent bi, dugg ci diine ji te gëm ko nag. Gis nga yonent bi, dund ak moom jamono, gëm li ko Yàlla yónni, kooku moo tudd saxaaba. Ku ñëw nag fekk yonent bi nekkatu fi, nga nekk ci lim nekkoon te gëm ko, kooku taabii lañ koy tuddee. Taabii nag moom it am na daraja, ndax maas gi gën ñooy ñi dund ak yonent bi. Maas ga ca topp mooy ña topp ca ñooña, nga xam ne gisuñ yonent bi, waaye gis nañ ku gis yonent bi, kooku jàngal leen. Ñooñu ñi ci topp mooy taabii taabiin. Gisuloo yonent bi, gisuloo ku ko gis, waaye gis nga ku gis ku gis yonent bi, muy yow taabii bi, moom nga gis, moo la jàngal. Masalan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abdullah Ibnu Umar Ibnu Alxataab saxaaba la woon, jàngee ci yonent bi, yonent bi jóge fi, Abdullah Ibnu Umar nekk ilimaani jumaa ja ak jàkk ja, yore jàngu bi. Abdullah Ibnu Umar kon saxaabi la, gis na yonent bi. Naka noonu Naafi ñëw, moom gisul yonent bi, waaye gis na Abdullah Ibnu Umar, jàpp na ci moom, jàng ci moom. Ba Abdullah Ibnu Umar bu mu faatoo, Naafi ab jaam la woon bu ñu baaloon Yàlla. Abdullah Ibnu Umar baal ko, jàngal ko. Naafi moom jàng ci Abdullah Ibnu Umar Ibnu Alxataab, mujj nekk ilimaani jàkku yonent bi, yore jàngu ba. Imaamu Malikin moom ba mu ñëwee, moom gisul yonent bi, moom Malik gisul it Abdullah Ibnu Umar mi gis yonent bi, waaye gis na Naafi, Naafi mi nga xam ne moo doon jàngee ci saxaaba bi gisoon yonent bi, moom it Naafi jàngal ko. Malik Ibnu Anas radiyallahu anhu, baayam, maamam Anas, Malik Ibnu Anas Ibnu Malik. Malik mu njëkk mañ ko tuddee, Yaman la jóge woon, ñëw nag dëkk Madina. Malik moomu xëy na moom saxaaba la woon. Anas baayam nekkoon na saxaaba, waaye Malik moom ma ngi bokk ci taabii taabiin yi, waaye maamam ak i maamaatam ñoom nekkoon nañ saxaaba, ñi nekk ay taabiin. Malik nag dafa xawoon a nekk koo xam ne rafetuloon daal, amuloon taar, melokaanu jëmm ja. Dafa tàmbali woon di jàng way, di way ñi koy géewal di ko seetaan, waaye rafetul. Yaayam woo ko ci ruq ne ko: "Doom, yow dangaa ñaaw, Nit nag bu ñaawee woy du cëram, ndax kuy woy ñépp dañ lay wër di la xool, loolu daal nekkul sa cër, tee nga seeti leneen. Fekk sonoon na ci lool ba nekk woykat. Malik bàyyi loolu, tàmbali nag di jàng, di jàng, di jàng ba man li mu man, ba nekk li mu nekk, ba mujj nekk ilimaanu dëkk ba. Ulamaaw yi dañuy wax naan Yonent bi daana wax naan est-ce que ilimaani Madina ji ilimaan aka am xam-xam? Ñu ne kan la? Mu ne mooy ilimaan Malik, ilimaan yi dëkk bi. Waaye taxutoon sax nit ñi xam li mu doon wax. Ñu toog diir bu yàgg ba moom mu jóge fi, Abdullah ibn Umar jóge fi, ba Naafi nekk fi. Naafi am benn ndongo bu tudd Malik, ndeke mooy Malik ma ñu doon wax, muy Malik ibnu Anas. Mujj na moom lañ njëkk a xamee ci imaamu daaril hijra, kër gi Yonent bi gàddaayoon jëm si fa. Malik mooy ilimaan yi dëkk boobu. Moo tax ñooñu nag ñoom it am nañu ngëneel, ndax ñooy taabii taabiin. Kon ñooñu ñooy gannaaw taabiina yi, ñeenteel bi mooy taabiina taabii taabiin. Mu la Alquran di wax walladina tabaauhum bi ihsaan. Alquran ne wa saabiquuna, way jiitu ya, al awwaluuna, ñi di way jëkk, min al muhajirin, mooy ñi julli ci ñaari qibla ya, wal ansaar, ak saabiquuna min al ansaar, mooy ñi fekke woon bayatul aqaba al ula ak aqaba thaniya, walladina, ak ñi nga xam ne tabaauhum, topp nañ ñooñu nag, muy taabiuuna yi ak taabiu taabiuuna yi, bi ihsaanin, ci rafetal. Ñooñu radiyallahu, gërëm na Yàlla, anum, ci ñoom, wa radu, gërëm nañ anu ci Yàlla. Waa dëgg Yàlla xare na lawum ñeel leen jannatin, aljanna yoo xam ne tajri, dina daw, taxtaha, ca suufam, alanhaaru, yol yi yent, xaalidiina, ñi di way beelu, fiiha. Yàlla nee na tajri, ne waxut min taxtiha, ne taxtaha. Te xam nga ne baatab jaraa yajri laazim la, wa laazimun la yansibu almafula ila bi xarfil jarri. Kon lu tax mu ne tajri taxtaha, mu nasab ko, te baatab jaraa yajri moom laazim la, mënul na sa maful? Kon lu fi indi loolu te xarafu jër ñëwut? Moo di ne kon taxta dafa bokk ci zuruuf yi, azarfu mansubun ala zarfiyati, waaye laysa mansuban ala almafuliyati, li anna kalimatu tajri lazimun la yansibu almafula. Xaalidina fiha abadan. Dalika, loolu, alfawzu, moo dig texe, al azim, gudaay ji màgg. Wa mi man xawlakum, nekk na ci li leen wër, min al aarabi, ci ay sàmmkat, munafiquun, ay nafiq. Malik radiallahu an, Shafii ci Malik la jàngee, ñibbi Iraq. Gannaaw gi mu jógee na Iraq dëkk Makk, waaye Shafii Makk la juddu, sharif la, ma ngi bokk ci ahlul bayt. Shafii nag ku doon wër la, jógee na Makk, dem na Yaman tuuti, nekk na Madina, jàng na ci Malik, sanc na Iraq, toxoo na Iraq, ñëw mujj Égypte fii ci Afrique, ba foofu lañ ko denc ci Misra. Shafii radiyallahu an mu jógee Iraq fa mu dëkkoon ab diir, gane si Malik nag, ñëw ne da koo ziyaare si, gëj na koo gis. Ñuy waxtaan, Malik ne ko foo jógee? Mu ne léegi day Iraq laa dëkk. Mu ne Iraq nga jógee? Mu ne waaw. Mu ne ca naafeq yu bari ya. Iraq day dëkk bu bari naafeq la. Mu ne waaw sëriñ bi, waaye ndax sañ naa fi jàngal Quran? Mu ne jàngal ma dégg. Mu ne audu billahi min alsheytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, wa min hawlakum min al a'rabi munafiqun wa min ahli al-iraqi maraddu ala nifaq. Mu ne déet, bul yàq alquran. Mu ne ah, lan la? Mu ne yaa waxu min ahli iraq. Mu ne ah, wa min ahli madinati la. Yaa mu ne ko sëñ bi, kon nag yow la ko Yàlla wax ci sa dëkk. Kon Yàlla waxut ne waa Iraq ñoo bëri naafiq, waaye ma waa Madina la wax. Moo tax buur ne wa min ahlil madinati, nekk na ci waa Madina, maradu, ñoo xam ne dañoo entraîné wu, maradu, tàggatu nañu, ala nifaaq, Naafiq yi Medina moom yemuñ ci nifaaq, waaye dañ cee tàggatu ñoom ba man ko. Ku ci tàggatu nag moom, boo ko gisee lamiñu day mel ni lem, waaye boo ko waxee wone gannaaw mu sotti la lu mel ni xeme. Moo tax mu ne waa